Vidéo bi ñu indi tey nag mooy anti vol wala anti espion, ñu ngi ko tuddee CrookCatcher. Yow mi nga xamante bi da nga yor sa téléphone, bëgg buñ ko sàccee wala mu wadd, nit for ko, après mu wan la kan moo ko for, day la koy photo envoyé la ko, wala mu localiser la, wax la téléphone bi fan la nekk. Léegi nag application bi koy def mi ngi nii, ñu dem Play Store, mi ngi tudd CrookCatcher. Gis ngeen ni ñu ko bindee nii, noonu nga koy bindee. Après nga téléchargé ko, bëriwul, trois mots rek la, dafa gaaw wàcc. Léegi une fois nga téléchargé ko, ñu dem ci écran bi, on va voir ni ñu koy installé. Mi ngi nii ci suuf, CrookCatcher bi suuf, nga bës si mu ubbi ko. Léegi bouton vert bi mooy suivant bii nii, moom ngay bës ni ñu koy installé. Activer maintenant nga bës. Léegi fii dalay laaj ndax mu mën na dugg def liggéey normalement, nga def ko oui, da nga ko war a bàyyi, moo tax mu mën a liggéey. Après nga dem suivant, mooy activer rek, da nga koy topp. Fii nag dalay laaj ki nga xamante ni dafa yor sa téléphone te du yow, ba xam benn yoon lay bës wala ñaari yoon wala ñett pour mu photo ko. Comme que nag affaire de sàcc la wala anti vol wala anti espion, def deux tentatives yi moo gën a taw féexe. Léegi après nga def suivant ci suuf, activer maintenant, nga def activer. Fii dalay laaj ndax ban email lay utiliser pour bu ko photo envoyé ci nga def nii mu autorisé, nga def autorisé. Après mu laaj la fii ban email la koy def. Naa jël sama benn email, daaw daag du vi, mi ngi noonu. Après dem na, nga def activer, nga def suivant ci suuf. Gis nga fii mu laaj la ba xam da koy photo, nga def waaw, autorisé. Position fan la nekk mooy localiser, nga def waaw. Stockage nga def waaw, autorisé. Léegi ñu essayé fii dala ndax ñu essayé. Léegi téléphone bi bu waddee wala ñu sàcc ko, ki ko yor bu ko jiimee code bi ci nekk, bu koy laal ñaari yoon rek mu koy photo di la ko envoyé. Yow nag léegi email bi da ngay dem feneen, bu fekkee jël nañ ko, boobu dugalee email bi feneen rek dalay wan photo kooku, wax la fi mu nekk. Léegi nañ dem sama email bi ngeen xool, email Gmail mi ngi nii. Boo fa duggee mi ngi nii, gis nga ko, nga photo na ma nii, mi ngi nii, El Hadji Samba Xare Cissé, adresse ma nekk à Louga, Sénégal, jox la latitude bi, jox la longitude bi. Léegi bu fekkee da nga bëgg a localiser téléphone, nga def ouvrir dans Google Map. Gis nga boobu ubbee da lay localiser. Ñi xam Louga xam nañ ne xoolal maa ngi nii, vous allez voir, ñu yokk zoom bi, mosquée si pegg jumaa ji Moussa Sow, ñu indi dem fee to kër Baay Jiili Mbaye ngi nii, gaal gaar Louga gi nii, route de Kébé Ndëkt, côté bi laa dëkkee, mosquée Moussa. Waaye yii avantage nag pour nga mën see bénéficier wu, fokk bala ñoo jël téléphone bi nga ko mën a installé. Kon nit koo xamante yor na téléphone am, obligatoire la mu def si email, wut benn, créer benn compte email, jàpp sa mot de passe, moo xam da nga koy bind sax denc ko fenn, heure boo ko soxlaa bu ñu jëlee sa téléphone wala mu réer, mu jox la photo ki ko jël, wax la fi mu lekk. Kon nag il faut que nga nit di am email, am jàpp mot de passe am. Beneen vidéo incha allah.